Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Mbokk yi, ginnaaw sant sunu Boroom subhaanahu wa taala, di jullee ko salmal ci ab yonentam, ñu dég si waat ànd ak yéen ci jotaay yi amal ci téere bii di Tabsiru Naasiki bi axkaami almanasik ala dawi alkitaabi wassunna walma'thuri an alsaxaaba, li cheikh almuallif Cheikh Abdul Muhsin ibni Hamad Al-Abbad Al-Badr, xafidahu llahu taala. Ba léegi ñu ngi ci almasail almutaalliqati bil ihram, mooy masail yi nga xamante ni ñoo aju ci al ihram. Ba léegi ci jotaay bi mujj ñu ngi taxaw woon ci almasala almutaalliqa bil xaaidi wannufasa, mooy masala bi aju ci ki gis mbaax, dereti mbaax, ak ki gis dereti wasin. Gannaaw loolu kon mu ñëw ci masala bi ci topp, te mooy masala fukkeel bi ak juróom. Qaala xafidahu llahu taala: yakunu allibaasu fi lixraami izaaran wa ridaan, liqawli nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam: waliyuxrim axadukum fi idaarin wa ridain wa naclayn. Rawahu alimaamu Ahmad min xadiisi Abdillahi ibni Umar radiyallahu anhuma. Kon gannaaw loolu mu ñëw ci masala ni almuhrim buy ixraam lan lay sol. Mu ni li muy sol ci colka, li muy sol ci colka, yakunu libaasu fi l ixraam, mu ni idaaran wa ridaan. Izaar buñ ko waxee mooy sër, sër bu muy taraxlaayoo, wa ridaan ak ridaa mooy lu muy làmbaayoo, lu muy teg ci kawam. Kon ci lii ci lay armale, mooy sër boo xam da koy woddoo ak làmbaay bu muy teg ci kawam, bu muy muur ay waggam, mu wërale ko wagg yi sànni ci kawam. Mu ni loolu li koy tegtale mooy waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ji mu wax ni ku nekk ci yéen buy armal na armale izaar wa rida, na wut benn izaar, te mooy benn sër bu mu taraxlaayoo, naka noonu na wut benn làmbaay bu mu teg ci kawam. Moo da gis almuhrim bu ñëwee day def li ñu tuddee at tajarrud, mooy simmeeku ci lépp lu mu soloon, ndax romboon na fi ci mahduraat al ihram ñu ni dañ koo tere mu sol lu ñu ñëw. Wax ji nag ki ko moom mooy kan? Ah, mooy góor. Maanaam wax ji Yonent bi sa sallam li wal yuhrim ahadukum fi idaarin wa rida, loolu ki ko moom mooy kan? Mooy góor, ndax jigéen du ci dugg, jigéen du dugg ci loolu. Kon yakunu libaasu fi l ihraami izaaran wa ridaan, wax ji ki ko moom mooy kan? Azzakar, mooy góor, ndax góor nañ tere mu sol lu ñu ñëw. Kon Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, doxul de, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na bu kenn ci yéen di armal, na sol wala na woddoo ab sër, na taraxlaayub sër, naka noonu wut benn rida, mooy benn làmbaay mu làmbaayoo ko, wa na'layni, ak ñaari dal, ak ñaari dal. Xadiis bi rawaahu al imaamu Ahmad min xadiisi Abdillahi ibni Umar radiyallahu anhuma, wa isnaaduhu saxiix ala sharti al-Buxaari wa Muslim. Wa yustahabbu an yakuna abyadayni nadifayn. Mu ni sopp nañ ci loolu muy taraxlaayoo di ko làmbaayoo, mu nekk lu weex, mu nekk lu weex, waaye mu nekk tamit lu set, mu bañ a tilim. Naka noonu walil muhrimi gasluhuma ida tasaxa. May nañ al muhrim loolu mu sol. May nañ al muhrim loolu mu sol su fekkee dafa tilim, mu raxas ko wala mu fóot ko bokk, mu fóot ko. Naam, jazakallah xayr. Naka noonu wa ibdaaluhuma inda alxaaja. May nañ ko bu fekkee dafa tilim mu fóot leen. Naka noonu may nañ ko mu changé ko su fekkee am na soxla ci changé ko. Naka noonu walahu an yaxtasila athnaa ixraamihi. May nañ ko moom al muhrim mu sangu jamono ja mu tàbbee ci armalam. Li anna annabiya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam igtasala inda duxulihi Makkata min bi'ri Dhi Tuwa, rawahu al-Buxaari. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi mu duggee Makka romboon teen boobu ñu tuddee Dhi Tuwa, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sangu woon na ci, wa huwa muhrim, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xadiis boobu rawahu al-Buxaari an Abdullah ibni Umar radiyallahu anhuma, wa li xadiisi Abi Ayyub al-Ansaari radiyallahu anhu fi dalik, rawahu al-Buxaari wa Muslim. Kon yii yëpp may nañ ko al-muhrim, may nañ la li nga sol gannaaw ba nga tànnee mu nekk lu weex, parce que loolu luñ sopp la, mooy al izaar, mooy sër bi ngay woddoo, wa kadalika làmbaay bi ngay taraxlaayoo mu nekk lu weex. Hada mustahab, luñ sopp la. Waaye xam ngeen ni lu weex moom lu seexlu, lu weex dafa seexlu. Waaw, rawatina boo nekkee ci dëkk boo xamante ni léeg-léeg day tàng, ñaq bi jàpp la ak yu ni mel, tilim da koy yomb lool. Jamono jooju su tilimee, may nan la nga fóot ko, nga fóot ko, bu fendee nga làmbaay wat ko. Wala sax am nga yeneen, yoroo benn rek, mais yor nga ci ñaar ba ñett, gis nga ni bii tilim na, am na xet, nga changé ko indi beneen, loolu may nan la ko. Waaw, may nan la ko. Naka noonu may nan la boo soxlaa sangu nga sangu, nga sanguwaat, daal di tegaat sa làmbaay sa kaw, ndax loolu Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam defoon na ko alayhi salaatu wassalaam. Fukkeelu masala bi ak juróom benn, qaala xafidahu llah: wa fi tajarrudi annaasiku min thiyaabihi almuctaada wa lubsuhu idaaran wa ridaan wa istiwaau nnaasi fi lubsi alixraami, laa farqa fi dalika bayna alganiyi walfaqir walamiri walmamuur fi hada altasaawi fi llibaasi inda alixraam Tadkirun bitasaawihim fi libaasi al akfaani inda almawt. Fa ida tazakkara almuslimu dalik istacadda lilmawti bil acmaali alsaalixa allati tuqarribuhu ila Allahi zulfa. Mu ni tajarrud bi nga xamante ni annaasik, te mooy al aabid, ki jug dem di jaamu ji Yàlla, jaamu Yàlla ak aj wala umra. Tajarrud bi muy def mooy simmeeku gi muy def ci yére mi mu miin, yére yi nga miin a sol, moom xamiis yeeg yeneen yére yi ñu miin, nga miin koo sol. Boo demee ba foofu, tajarrud bi ngay def ci yére yi mooy simmeeku yi ngay def ci yére yooyu ak sol gi ngay sol al izar, mooy wodd gi ngay wodd, taraxlaayu ngay taraxlaayu, ak làmbaay bi ngay teg sa kaw, ak nit ñi yem giñ ci yem. Maanaam ñi ñëw foofu bërëb boobu te aj yëkkati leen wala umra yëkkati leen, ñoom ñëpp def gi ñuy def lool, simmi seen yére yi ñu miin, taraxlaayu, làmbaayu. Mu ne fu jamono jooju doo xam ne du am différence diggante al ghani wal faqir, ki am ak ki ñàkk. Ndax léeg-léeg nit ñi seen colka mën nga cee ràññee ki am ak ki ñàkk, wala déet? Aha kay, ñaari nit tey bu ñu soloo ci colka googu, seen colkin, seen colin rek mën nga cee xàmmee ki am ak ki amul. Mais jamono jooju moom doo ko mën a xàmmee, ndax ñoo yem. Li kii di def moom la kii di def, li kii sol moom la kii sol. Wal amiri wal ma'mur, même ba ci amir, nekkal président, nekkal buur, nekkal loo mën a nekk, boo ñëwee foofu ba xasa armal, sa morom armal, yéen a yem. Moo tax da ngeen di mbëkkante fil mashaa'ir. Waaw, soo demee Arafa ngeen mbëkkante Arafa, jóge foofu ñëw Musdalifa noonu, ngeen jóge foofu dem sànni ji jamra, ngeen daj. Maanaam kenn du xàmmee kenn, yéen a yem. Al amir wal ma'mur, amir mooy ki jiite ak ki mu jiite ak ki nga xam dañ koy sant mu def, ñoom ñëpp a yem, ñooy yem ci jamono jooju. Mu ne wa fi hada tasaawi fi libaas inda al ihram, yemoo gi ñu yemoo nag ci yére yi ñu sol jamono dañuy armal, loolu day fàttali seenu yemoo ci libaasul akfaan, mooy yére yi nga xamante ni moom la ñuy laxasee néew bi, moom la ñuy sàngee néew bi. Waaw, moom la ñuy sàngee néew ci jamono ji mu faatu. Mu ne nag jullit bi, fa ida tazakkara al muslimu, jullit bi bu fàttalikoo lii, bu bàyyee xel lii, istaadda lil mawt, dina bàyyi xel waajal liñ tuddee dee, bil amali saaliha, ci jëf ju baax, allati tuqarribuhu ila Allahi zulfa, jëf yu baax yi nga xamante ni dana ko jigeel boromam tabaraka wa taala ak jege. La shakka ni loolu moom amul sikki sàkk, nit ki saa bu demee aji wala mu dem umra ji, rawatina aj, ba tàmbali ay jëfam, gis nit ñi yemoo benn yemoo, bokk lu ñuy def, waaw, tumuranke lool, lool dina bari lu la fàttali, rawatina lu aju ci bunt bi, mooy bunt bu aju lu aju ci wàllu deew ak lay ñëw ca gannaaw dee. Ba ci alwuquuf bi Arafa, taxaw Arafa, dañuy wax ni bokk na ci li muy fàttali jaam yi ñoom ñëpp taxaw ci benn saïd, benn bërëb, benn pàkk, di deeyale ak seen borom tabaraka wa taala. Lool da leen di fàttali wuqufuhum bayna yaday illahi jalla wa ala ëllëg, am taxaw gi ñu war a taxaw seen kanamu borom tabaraka wa taala mu àtte. Maanaam alxaj dafa bari lu ci nekk loo xam day fàttali jaam bi ni moom yàgg-yàgg fii mu nekk dana fi bàyyeekoo wuy ji borom bi tabaraka wa taala, borom bi àtte ko ci ay jëfam. Moo tax mu war a waajal boppam ci jëfi baax, mu war a waajal boppam, waajal dee googu ci ay jëf yu baax yoo xamante koy jigeel borom bi tabaraka wa taala. Gannaaw loolu mu ñëw ci al masala alsaabia, Ashara mooy masala fukkeel bi ak juróom-ñaar. Qaala xafidahu llah: wa man ictamara fi ashhuri alxajji thumma caada ila baladihi aw makaani iqaamatihi lam yakun mutamattian lintihaai safarihi. Mu ne wa man ictamara fi ashhuri alxajj, comme dafa armal ci weeri aj. Weeri aj waxoon nañ mooy Shawwal, Dhul Qaada ak al ashru al uwal min Dhil Hijja. Lii nañ tuddee weeri aj. Waaw, mooy weeru kori, weer bi ci topp ak weeru tabaski, mooy 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Kon dafa armal ci weer yi, mu dem mu umra, thumma aada ila baladihi, topp ca mu dellu ca dëkkam, dëkk ba mu jóge, wala mu dellu ci bërëbu iqaamam. Kooku lam yakun mutamattian lintihaai safarihi, maanaam umra boobu munu cee sof liñ tuddee aj ngir am xajju maada, xajju tamattu. Loolu mënul ne. Limaada? Lintihaai safarihi, ndax tukkeem bi jeex na. Li mu bëgg a wax mooy tey bu fekkee da ngaa dem ca bërëb yooyu, romb lenn ci miiqaat yi fi tuddoon, nga armal ngir umra. Soo armalee umra ba noppi, pour nga mën a boole umra boobu ak aj pour mu nekk xajju tamattu, faaw nga des ci bërëb yooyu, nga bañ koo génn. Saa boo génnee foofu rek mooy léegi jeex na. Lan nga am léegi? Umra nga am. Soo bëggee defaat xajju tamattu, looy def? Faaw nga ñëwaat, nga armal, nga umrawaat, dooga mën a aj. Naam. Moo tax mu ne wa man adda al umrata fi ashhuri al xajj, képp koo xam jooxe nga al umra fi ashhuri al xajj, ci weeri aj, thumma dahaba ila al madinati mathalan, nga dem Madina, ay mooy Madinatu annabawiya sallallahu alayhi wa sallam, nee na fa huwa mutamatti. Kooku ba léegi day nekk mutamatti. Limaada? Li baqaai safarihi lil xajj. Ba léegi mi ngi ci safar lil xajj, mooy génnagul foofu. Wa alayhi inda almururi bilmiqaati an yuxrima bilxajji. Gis nga, bu rombaatee miqaat yooyu, fekk ñi ngi ci shahru dil xijja, ci athaamin, mooy yowmu tarwiya, bu ko neexee mu armal pour sóobu ci aj. Bu boobaa dina mën a am lan? Xajju maada? Xajju tamattu. Naam, boobaa dina mën a am xajju tamattu. Kon bu boobaa dafay lan? Dafay armal bil xajj aw bi umratin uxra. Bu ko neexee tamit ba léegi mën na armalaat beneen armal lil umra, mu bàyyi aj ji ba waxtoom jot, maanaam mu armal bi umratin uxra, wa huwa al awla. Mën nag loolu moo gën a yell. Masalan boo rombaatee miqaat yooyu moom, yow armalaatal nga dem umra ji. Mu ne li yaxsula lahu bi dalika umrataani, ngir nga mën a am ñaari umra min al mawaqit wa xaj. Maanaam bu ko defee sa tukki boobu di nga am ñaari umra ak lan? Ak al xaj. Te loolu maanaam fursa la, rawatina boo fa dëkkul. Bërëb yi mel noonu moom, bu la Yàlla yombalee nga dem fa te ci sa jóg yombul, lu la fa yóbbu yombul, da ngay profité. Naam. Mu ni boobaa wa laysa alayhi illa hadyun waxidun, wa huwa hadyu maada? Hadyu tamattu. Bu boobaa benn hadyu dong moo ko war, benn hadyu dong moo ko war, mooy hadyu maada? Hadyu tamattu. Maanaam li muy rendil mooy xajju tamattu gi dong, mais beneen umra bi du ko rendil. Benn hadyu moo ko war. Naam. Gannaaw loolu Mu ñëw ci al masala al axira min masail al ihram, wa hiya alxajju an al gayr. Kon mu ñëw ci masala bi mujj nag ci al ihram, ci armal. Te mooy lan? Mooy ajal keneen, maanaam nga ajal keneen, nga ajal keneen. Maanaam yow nga jóg di aji, mais sa jëmm ji taxulaa jóg, mais keneen ngay ajali ci. Ci masala boobu la jeexalee masail yi aju woon ci al ihram. Qaala huna xafidahu llahu taala: wa liman xajja alfarda aw ictamara an nafsihi an yaxujja wa yactamira an gayrihi mimman tajuuzu anniyabatu anhu fardan wa nafla. Mu ni wa liman xajja alfarda, képp koo xam ne xas nga aj ajug farata ba noppi, wala nga umra umra ak farata ba noppi, kooku mën nga ajal keneen wala nga umraal ko ci ñi nga xamante nag dagan na ci ñoom ñu lan ñu wuutu leen, maanaam ñu ajal leen. Dina ñëw ci fin wu hadihi al masala, ci njeextalu hadihi al masala, mu tudd ñooñu ñi nga xamante ni ñoom dagan nañu ajal leen. Kon bu boobaa dana dagan nga ajal leen, moo xam farata la wala naafila la, moo xam ajug farata la wala ajug naafila, moo xam umra ak farata la wala umra ak naafila. Mu ni sawaun kaana dalika ixsaanan min alxaaji aw almaxjuuji anhu aw kaana fi muqaabili maal. Moo xam loolu yow mi koy def, yow mi ajal keneen, yow yaa jël ci sa mbaaxu bopp, yow bëgg koo ajal rek, maanaam kenn fayu la ci dërëm, yow yaa jël sa initiative bopp, sa mbaaxu bopp ni danga koy ajal, rafetal jëmee ci moom. Wala boog dafa am lu ñu tuddee muqaabil, maanaam lu lay jox, dan laa fay pour nga dem ajali ko wala nga dem umral ko. Ñaar yëpp mën na nekk. Waaye nag mu ni walakin ida axada shay'an, su fekkee dafa jël dara ci lool nag, fala yajuuzu an yakuna albaacisu alayhi almaal. Bu boobaa du dagan li ko puuse ci mbir moomu mooy aj gi wala umra gi alal. Hada la yajuuz. Maanaam du dem aji wala mu dem umraal ko ngir lan? Ngir koom gëm cee jëlee képp, déedéet, loolu la yajuuz. Naam, mu ne fa inna dalika madmuum, loolu lu ñu ŋàññ la ci islaam, li annahu min iradati al insani bi amalihi dunya, ndax ki def loolu jaamu Yàlla gu réy googu mooy alxajj aw al umra, la ko ca dugal mooy lan? Mooy aduna, aduna képp moo ko ca dugal. Mu ne nag wa farqun bayna man yaxuj li yaxud wa man yaxud li yaxuj, fa inna alxajja lil axdi madmuum. Mu ne am na nag ak wuute ak différence bu nekk ci koo am day aj pour jël ñu jox ko, ak koo xamante ni moom dafay aj ngir aj kese, maanaam aj kese moo ko, maanaam ajal ko dong moo ko ci dugal, mais du alal jim ci jële. Loolu am na différence, maanaam koy aj ngir alal ak kii aj ngir lan? Ngir jooxe ji jaamu Yàlla gi képp. Mu ni fa inna alxajja lil axdi madmum, comme niñ ko rombee, maanaam aj pour ñu jox la ca alal kot nga am ca alal képp, loolu luñ ngàññ la. Mu ni li anna alxajja fiihi wasila wal axda gaaya, maanaam aj gi wasila la ko def, mais objectif am dëgg mooy la lam ci amee. Wa haasi musiba. Waaw, maanaam dafa def aj gi wala umra gi aw yoon rek pour mën a am lan? Pour mën a am alal, business, li ñu tuddee business, da koo def yoon pour yoonu business pour mën ci am xaalis. Mu ne wa amma al axdu lil xajji fa mahmud. Amma nag waa ji dafa bëgg nga ajal ko, nga laaj ko dara, Mu jox la ko ngir mu nekk ndimbal ci aj gi nga koy aj, mais loolu nekkul sa objectif yow. Hada mahmud, loolu ŋàññi ñu ko, bal lu ñu sant, lu ñu gërëm la. Mun li anna al axda fihi wasila wal xajja gaaya, ndax axz bi, jël bi lan la? Wasila la, maanaam moyen la bu lay dimbali maada pour nga mën a jooxe ji lool. Wal xajja gaaya, yow sa objectif mooy lan? Mooy aj. Kon am na différence wala déet? Am nañ différence, am na leen wuute la. Mu ne wa hada kaman yuhibbu an yaxujja maa annas wa laysa lahu maalun yaxujju bihi, fa araada alwusula ila alxajji bima yaxuduhu min almaal. Maanaam benn waaye ngi nii, moom bëgg naa aj ak nit ñi, ànd ak nit ñi aji, mais yorul lu mën a aje. Mais tey bu gisoon ku mu ajal dina dem. Léegi nag mu gis loolu, jël alal jooju dem ànd ak ñee aji. Moom objectif am mooy lan? Alxaj, ànd ak nit ñi aji, mais pas alal ji. Mais lii moyen la bu ko mën a dimbali ba mu yegg ci objectif am boobu mooy aj. Naam. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, maanaam sellalal sa yéene. Waaw, lu mën a nekk la nag, mais sellalal sa yéene. Waaw, Yàlla def na yow mën nga aj, mën nga umra, gis nga koo xamante ni mënu ko, te yow dem nga ba ñëw, dem nga ba ñëw wala aj nga ba noppi, Yàlla fay nga ajal ko. Waaye objectif ba na nekk lan? Na nekk alhaj aw al umra, mais pas alal dañ cay jële. Naam. Mu ne nag, wa ida xajja an gayrihi nawa bi qalbihi anna alxajja liman araada alxajja anhu. Bu boobaa nag buy aj, buy ajal keneen, faaw mu fas ci xolam, yéene ci xolam ni aj gi muy aj kat diw la koy defal. Waaw, mu yéeneel ko. Naka noonu walahu an yatalafada bima nawa, may nañ ko li mu yéene mu wax ko, comme niñ ko rombee, fa yaqulu labbayka hajjan an abi aw ummi aw an fulan wa yusammihi. Su boobaa day wax labbayka hajjan. Labbayka hajjan an abihi, bu fekkee baayam lay ajal, aw ummihi, bu fekkee yaayam lay ajal, aw an fulaan, su fekkee kenn lay ajal, waaye bu boobaa day tudd turam, wa yusammihi, mu tudd ko. Li xadiisi Abdullah ibni Abbas radiyallahu anhuma qaal, li xadiisi Abdullah ibni Abbas radiyallahu anhuma, mu ni sami'a annabiyu sallallahu alayhi wa sallam rajulan yaqulu labbayka an Shubruma, fa qaala hajajta? Fa qaala laa. Fa qaala hujja an nafsik thumma hujja an Shubruma. Rawahu at-Tabarani fi al-Mu'jam as-Saghir. Mu ni loolu li koy tegtale mooy xadis Abdullah ibn Abbas, na ko Yàlla gërëm, gërëm baayam, mu wax ni dafa dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dégg benn waay muy wax naan labbayka an Shubruma, labbayka an Shubruma, maanaam mu ñëw pour ajal kan? Shubruma. Bi ko Yonent bi déggee moom alayhi salaatu wassalaam, mu laaj ko ni ko ndax aj nga? Mu ni ko ndax aj nga? Fa qaala la. Mu ni ko déedéet, ajaguma. Fa qaala xujja an nafsik, ajalal sa bopp ba pare, thumma xujja an Shubruma, nga doog a mën a ajal Shubruma, nga doog a mën a ajal Shubruma. Shahid li ci jiitu ci xadis bi mooy kon moom bu fekkee day ajal keneen, faaw lan? Faaw mu tudd ko, mu yéeneel ko, mu tudd turam. Waaw, comme ni ko kuy defee ba Yonent bi laaj ko ndax aj nga ba noppi, mu ne ko déedéet, mu ne ko ajal ba noppi nga doog a ajal Shubruma. Ñaareelu njariñ bi dana ko tudd ci njeextal li. Naam. Kon xadis bi rawahu at-Tabarani fi al-Mu'jam as-Saghir bi isnaad rijaaluhu thiqaat illa Abdarrahman ibni Khalid ar-Raqi, qaala anhu al-Hafiz fi at-Taqrib saduq. Idan fa isnaadu al-hadiisi hasan, wa qad awrada ash-shaykh al-Albani rahimahullahu ta'ala fi Irwaa al-Ghalil turuqan yakunu biha sahihan li ghayrihi, wa sahhahahu al-Albani Wa naqala tasxiixahu an albayhaqi wa ibn almuflix wa ibn almulaqin wa ibn Xajar. Naam, kon xadis bi xadis bu wér la. Mu ne naka noonu wa fiihi dalilun aydan ala anna man lam yaxuj an nafsihi la yaxujju an gayrihi. Li moo ci desoon, maanaam dañuy jàngee ci xadis bi ni kon koo xamante ni ajalagul boppam, maanaam jooxeegul ajug farata wala umra ak farata, moom mënu ko defal keneen, mënu ko defal keneen. Naam, mënu ko defal keneen. Naka noonu wa yajuuzu xajju almarati an rajul, jigéen mën na ajal góor, jigéen mën na ajal góor, li xadiisi alfadl ibni Abbas radiyallahu anhuma fi xajji alxasamiya an abiha, rawahu albuxaari wa Muslim, wa taqaddama fi shuruti alxajji wal umra. Loolu romboon nañu tudd tegtal bi ci bi ñuy wax ci shurutu alxajji wal umra. Kon jigéen mën na ajal góor, mën na ajal góor. Maanaam sa soxna tey mën na la ajal wala déet? Mën na la ajal bi charte bu fekkee am na maxram bu ko yóbbu. Naam, mën na la ajal, mën na la umraan. Naka noonu wa yajuuzu xajju rajuli an il mara, naka noonu góor mën na ajal jigéen, lima fi saxiixi albuxaari an ibni Abbas radiyallahu anhuma qaal: ataa rajulun annabiya sallallahu alayhi wa sallam fa qaala lahu: inna uxti nadarat an taxujja wa innaha maatat. Fa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: law kaana alayha daynun akunta qaadihi? Qaala: nacam. Qaala: faqdi llaha fa huwa axaqu bilqadaa. Ci xadiis Ibn Abbas bi radiallahu anhuma, nee na benn waay dafa dikk Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bu daal di koy wax ni: ah, man de sama sœur dafa nazaroon pour aj, dafa nazaroon pour aj. An nidar moom boo ko xasee def xalaas, mooy warlu nga sa bopp jaamu Yàlla boo xam fil aslu warloo, mais gannaaw nazar nga ko léegi daf la nekk lu la war, faaw nga lan, faaw nga matal nidar boobu. Léegi nag li mushkila bi mooy hiya maatat, léegi moom dee na, faatu na, nizar bi day nekk ci lan? Day nekk ci ndoddam ba léegi. Léegi mu ñëw ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ni ko: ah, moom day nizaroon na pour aj, Yàlla dogal mu faatu. Yonente bi laaj ko ab laaj, Yonente bi laaj ko ab laaj. Laaj bi mooy lan? Mooy moom su amee woon bor, bu amee woon bor, ndax bor boobu di nga ko fayal? Maanaam bor yi mu am, yi mu aman léegi, yi mu amanteel ak digganteem ak nit ñi, ndax di nga ko fay, di nga ko fayal? Mu ne ko: naam, dama koy fayal, dama koy fayal borom boobu. Yonente bi nag ni ko: faqdillah, fayal Yàlla, fa huwa axaqu bil qadaa, maanaam Yàlla moo gën a yell ñu fay ko buñ ko amelee bor. Ay bu fekkee doomu aadama yi ngay ameel bor, ñu taxaw la temm pour nga fay leen seen bor, doomu aadama. Léegi boru Yàlla nag moom, boru Yàlla moo gën a yell, moo gën a jaadu ñu fay ko. Moo tax erreur la bu rëy, erreur bu rëy la ci suñu société bi ñu koy dégg léeg-léeg, mooy ñoom fu ñu amalee seen moroomu doomu aadama bor dañ koy fay, mais bu dee bor Yàlla nag ñu ni ñoom duñ fayantoog Yàlla. Ah, comme que doo fayantoog Yàlla kay, bu leb Yàlla, bu ko leb. Loolu ñu ngi koy gën a waxee ci buntu Ci buntu koor, rawatina jigéen ñi. Jigéen ñi da gis ñoo xam dañuy am ay boru koor yu dul jeex, su desee lu dul fay ñu ne ñoom duñ fayantoog Yàlla. Hadi musiba, loolu musiba la. Kon boru Yàlla moo gën a yell ci ñu fay ko ko boru doomu aadama. Moo tax ndaw si bi mu amee boru aj, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digal mbokkam mi ni na ko fayal borom boobu, na ko ajal. Kon lii dalil la, maa li taktal la buy wane ni góor mën naa ajal jigéen. Naam. Gannaaw loolu mu ni walladina yajuuzu an yuxajja wa yuctamara anhum thalatha, ñett ñii ñoo dagan ñu ajal leen. Junjoon nañ ko sànq, mais ñett ñii la. Bi ci njëkk mooy almayit, ki dee, ki xasa dee, kooku mën nañ koo ajal ndax dee na. Benn. Ñaareel bi mooy alharim alkabir alladi la yastatiu rukub, mooy ku mage, dem na ba mage, mënatul yéeg, maanaam mënatul def déplacement. Maa am na fooy yegg ci at moom, boo demee doo mën a lan, doo mën a aj, ndax condition aj nekkul ci yow. Maanaam ku mënul yéeg, nga xam buñ koy yéegal dañ koy meer, kooku xalas, kooku teggil nañ ko aj gi, mënees na koo aj, mënees nañ koo ajal, ñu ajal ko moom. Naka noonu wal maridu maradan la yurja buruhu, ak ku feebar feebar boo xamante ni feebar wéyaale la, mënta wér. Waaw, mënta wér, maanaam feebar moom da koy teemu mën a aji, te feebar bi du wér, feebar wéyaale, kooku tamit mënees na koo ajal. Kon ñett ñi dagan nañu ajal leen, ku dul ñoom nag daganul ñu ajal leen, daganul. Mu ni wa xadiisu xajji arrajul an uxtihi yadullu ala alxajji an almayit. Xadis bi ñu romb sànq, te mooy ki ajaloon sëram, xadis boobu day tegtale ni nit ki mën naa ajal ku dee, ku dee mënees na ko ajal. Naam. Wa xadiisu xajji alxasamiya an abiha yadullu ala alxajji an alharimi alkabir. Waaw, xadis bi ñu romboon ci shurutul xajji wal umra, te mooy xadiisu alxasamiya, te mu ajaloon baayam. Li taxoon mu ajal baayam mooy baayam mënul woon aji, dafa mage woon. Kon ajal gi mu ajaloon baayam ngir mage gi mu mage woon ba mënul aji, day tegtale ni mën nañu ajal kooku, mën nañ koo ajal. Mu ni wa misluhu fi dalika almarid maradan la yurja buruhu. Naka noonu kii feebar, feebar boo xamante ni yaakaare sul mu wér, kooku tamit dañ koy nattale ci ki mage rek, boobaa moom tamit mën nañ koo ajal. Wa min huna intahat almasail almutaalliqa bil ihram. Nodd après ñu jël ko. Naam. Kon gannaaw masail yi aju woon ci al ihram, léegi day ñëw ci tomb bi ci topp, mooy at talbiya. Léegi day ñëw ak ñun ci al masail al mutaalliqati bi talbiya. Moo tax bi mu ne at talbiya, qaala xafidahu llah: at talbiyatu masdar labba. At talbiya loolu masdar la ci labba, ay qaala fi l umrati walxajji labbayk, te mooy wax na ci al umra wala ci al xaj labbayk, labbayka. Loolu mooy talbiya, labbayk. Dina ñëw ci kanam ñu gën ko yaatal. Mu ne waqad marra qariban an annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaala inda ihramihi labbayka umratan wa xajjatan. Romb na ci masail yi ñu nekkoon, mooy masail al ihram. Ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy armal dafa waxoon labbayka umratan wa xajja.
Wa labbayka jawaabun xasan yujibu bihi man nuudi. Labbayka jawaab, tontu la, tontu bu rafet, dana ko wuyoo ku ñu woo. Maa buñ la woowee ni la Omar Fall, nga ni labbayk, hada jawaabun xasan. Wa qad jaa fi ahaditha anna adadan min alsahabati radiyallahu anhum ida naadaahum annabiyu sallallahu alayhi wa sallam qaala ahaduhum labbayka ya rasul Allah. Ñëw na ci xadis yu bari bàyyi ko ci lim bu takku ci saxaaba yi ni ñoom de Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu leen masaana woo, bu ñuy wuyu lu ñuy wax labbayka, labbayka ya rasulallah. Idan jawaabun xasan. Mu ni wa fi baadiha, ay fi baadi al ahadith, labbayka wa saadayk, wa minha fi saxiix al-Buxaari ma jaa fi al ahadith. Naam. Wa fi kitaab al adab min sunani Abi Daawud baabun fi rajuli yunaada fa yaqulu labbayk. Al imaam Abu Daawud rahimahullahu taala fi sunanihi, ci kitaabul adab, tër na fa bunt tuddee ko baabun, lii de ab bunt la, fi rajuli, ci waa koo xam dañ koy woo, yunaada, dañ koy woo, fa yaqulu labbayk. Fa awrada taxta hada albaab ahadith rahimahullah. Naka noonu wa fi kitaab al adab al mufrad lil imaam al Buxaari rahimahullah baabun man yaqulu labbayka inda aljawaab, baabu man yaqulu labbayka inda aljawaab. Moom tamit bunt bi noonu la ko tuddee rahimahullah, bunt boo xam day jàngale nit ki buñ ko woowee muy tontu, mu ni mu tontu labbayk. Loolu sax la, sax na ci sunna, saxaaba yi daan ko def. Buñ la woowee nga ni labbayk, labbayk. Naam. Mu ni wallahu azza wa jalla daa annaasa li xajji albayt alxaram, fa qaala li nabiyihi Ibrahim alayhi salatu wassalaam: wa addin fi nnaasi bilxajji yatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiq. Mu ni sunu Borom tabaraka wa taala dafa woo nit ñi ci alxaj, ñu aj néegam bu tedd boobu, baytullahi alxaram. Moo tax mu wax ab yonentam Ibrahim alayhi salatu wassalaam ni ko: wa addin fi nnaasi bilxaj, wa addin fi nnaas, ay alimhum bihi, xamal leen alxaj, wadcuhum ilayhi, nga woo leen ci, nga woo leen ci. Bu ko defee yatuuka rijaalan, dina la dikkal dox seeni tànk, rijaalan jamcu raajil, dinañ dikk ay di dox. Wa ala kulli daamirin, dinañ dikk tamit ba léegi war ay giléem. Yatiina min kulli fajjin amiq, jóge ci bërëb yu sori. Te loolu Borom bi tabaraka wa taala sant gi mu leen sant ñoom, moom Ibrahim mu def ko, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko, Yàlla dëggal na lim leen digoon. Mooy nit ñi dañuy jóge fu sori dem foofu. Foofu na foofu boo fa nee da ngay fekk nationalité yu bari, hakaza jinsiyaat muxtalifa, ay nationalité yu wuute. Waaw, japonais yi fii, sénégalais yi fii, congolais yi fii, gambien yi fii, ba Arabie Saoudite sax léegi ay quota lay joxe, quota, wa illaa dëkk ba kenn du fa xaj. Réew mi dara jox quota ne lii laa la may, doo ko dépassé, wa illaa bu ñu ibbi woon bunt yi moom problème day am, problème day am, mooy nit ñi du leen mën a accueillir. Loolu digub sunu Borom la te def na ko subhanahu wa taala. Mu ne nag fa ida wasala al muslimu ila al miqaat, jullit bi bu yeggee ci miqaat yooyu ñu tuddoon, wa daxala fi nusuki, léegi mu dugg nag ci an nusuk. Waxoon nan mooy lan? Mooy yéene bi mu am, li mu tànn, moo xam alxajj faqat la tànn, wala alxajj ma al umra, wala al umratu faqat, mooy xajju tamattu. Bu boobaa nag ata bi talbiya, ci lay doog a indi nag ak talbiya, mooy labbayka bi ñu waxoon sànq.
Wa maana dalik, labbayka li muy tekki mooy lan? Wa maana dalik annaka daawtani ya rab li xajji baytika. Yow Yàlla day yaa ma woo ngir ma aj ci sa néeg bi. Wa yassarta li assabila ila dalik, nga yombalal ma yoon bi. Yàlla yaa ma woo pour ma aj si, nga yombalal ma yoon bi. Sénégalais li ñuy wax, ku Yàlla woo mu wuy ji. Waaw, ku demegul rek Yàlla moo la woogul. Yàlla moo la wool, ku mu woo di nga dem bi iznillah. Kon mu ni loolu daal li muy tekki mooy lan? Annaka daawtani ya rab, yow de yaa ma woo li xajji baytika, ngir ma aj sa néeg bi. Wa yassarta li assabil ila dalik, nga yombalal ma yoon wi. Kon fa labbayka allahumma labbayk, fa labbayka allahumma labbayk. Wa maana labbayka allahumma labbayka ay ijabatan baada ijaba, moo yow Yàlla wuy naa la gannaaw gannaaw wuy, ay gannaaw ba nga ma woowe, wuy naa la, wuy naa la. Kon kaddu gi loolu lay tekki, kaddu gi loolu lay tekki, mooy yow Yàlla yaa ma woo, wuy si naa la, labbayk. Moo tax ku la woo, lu ñu waxoon sànq, jawaabun xasan, nit bu ne fulaan nga ni ko labbayka, mba labbayka mooy lan? Wuy naa la, yaa ma woo, wuy naa la. Naam. Kon xam naa naqifu huna, parce que masala bi ci topp dafa xaw a gudd tuuti, rubbama buñ ko jëlee dugg ci waxtu julli. Jotaay bii di ñëw bi iznillahi jalla wa ala ñu continuer masaayil yi aju ci at talbiya. Kon hada wallahu aalam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.